Ñu fenn yonent bi fu mu jongalee ay doomam amul. Te amoon na doom yu jigéen.
Ndax dañ ko daan suturaal? Ndax dañu ko daan
Mais amu leen texte buy wane ne yonent bi doomam yu jigéen yi, Roqiya, Zeynab, Fatima, Umu Kalsum, amul kenn ku mën a indi texte ne jongal na leen.
Texte bu Qasim, Abdullahi, Ibrahim, ana texte bu leen bi ñu leen jongale?
Mais ñooñ góor lañ.
Ah waaw, mais ana texte bi leen jongale?
Mais góor lañu, góor lañu.
Saxaaba yi seeni doom, man nga may indil xadis ne diw ba mu jongee?
Non, jongalu góor moom wuute wuñ ci.
Amul xadis yi ñëw. Déedéet, déedéet.
Jongalu góor wuute wuñ si.
Mais
Jongalu góor wuute wuñ si, si jigéen ñi lañ nekk. Jongalu góor moom wuute wuñ si.
Loolu du problème bi.
Góor moom day jong.
Xam nga li xew, xam nga Sànq maa ngi junj ma ne Sànq maa ngi junj ni Ousmane ibn Abil Aas, bañ ko woowee ci ab jataay, invitation, mu ñëw, ñu teg ndab yi, dafa ne leen: "Lii lu fi xew?"
Fii moom ñàkk a jong moom ci góor amul fenn ci diine. Góor dañ koy xarfal, jigéen moo dul xaraf.
Ñu ne ko: "Diw moo xarafal ay doomam yu jigéen." Mu ne leen: "Ci jamono yonent bi daawuñu ci woo góor ñi, jigéen ñi ñoo ko daa teewee." Kon dañ ko daan nëbb.
Dëgg la.
Dañ ko daan nëbb. Loolu moo indi xadis boobu. Kon li ci des mooy ni xadis yi ci ñëw, comme ni ñu ko waxee, xadis yi ñëw ci xarafal góor, ci xaraf ci boppam, góor ak jigéen a ko bokk. Waaye bu dee xarafal jigéen, xadisu Ummu Atiya boobu nga wax, lépp ci borom xam-xam yi nee nañu wér na.
Mais nee nañ wérul aussi.
Déedéet, li ëpp nee nañ dafa am ñoo xam ni dëgg la.
Mais Sëriñ bi, attention.
Waaye
parce que tamit ci xaraam ak dagan bu ñu fa duggee, léegi il faut ñu am nas qat'iyya dalala.
Déedéet, laysa charte na.
Mais sëriñ bi, yow tamit nag.
Texte yi nga ñëw nga xam ni amul dara lu ko weddi, loolu yu néew la, texte yu néew la ci xadis.
Mais bu ñu amul texte bu leer nañ, lor gi daa bëri nag.
Waaw, waaye wàllu wéral Déedéet, li ma ci bëgg a wax rek mooy dafa bokk ci masail yi nga xam ni ci atte yi nga xam ni ijmaa da cee ñëw, te bu ñu nee ijmaa moo gën a dëgër sax alquran.
Mais sëriñ bi.
Déglu ma rek, déglu ma rek. Boo demee ci Ibnu Hazm ci maratibul ijmaa, ñi njëkk a bind téere ci masala yi nga xam ni wuute amu ci, moom da ci bokk.
Ijmaa boobu
Ibnu Hazm mi ngi faatu 456 ci gàddaay yonent bi. Bi mu faatoog léegi léegi mu mat 1000 at. Lu ko jiitu tuuti, Ibnul Munzir, Aboubacar Ibnul Munzir an-Naysaburi, mi ngi faatu 383 ci gàddaay yonent bi. Mu bind na benn téere bu naan al ijmaa. Ibnu Hazm bind beneen téere bu mu tudde maratibul ijmaa. Ñoom ñaar ñëpp, ku ci ne nee na boroom xam-xam jullit ñëpp dëppoo nañu ci ni xarafal jigéen ci lislaam la bokk. Wuute bi ñëw nag ci beneen anam la, ba xam lu bokk li bokk ci lislaam, am na lu ci doon farata, am na lu ci doon sunna, am na lu ci doon lu ñu sob. Waaye xarafal jigéen ci lan la bokk, ci fan la bokk ci yooyu? Loolu mooy problème bi. Kon bu demee ba ay borom xam-xam ci jamono yi, ginnaaw ba tubaab yi nañu yëkkatee planning familial, fekk amul woon problème ci jamono ci biir jullit ñi, bañ ko yëkkatee campagnal ko, borom xam-xam yu bari nga xam ne dañuy liggéey ak nguur topp leen ci.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku majmuat Waqul jaa al xaq, ñu ngi leen di ziyaara bu baax. Cheikh Aboubacar, ñu ngi lay ziyaara, di ziyaara képp ku nekk ci daara ji rek, macha Allah. Waaw, déglu naa débat bu docteur Abdou Lahad Sané ak ñi mu toogal, ñu doon wax ci wàllu xitaanil mar'a, xitaanu al mar'a, maanaam xarafal jigéen. Dégg naa waa ji di ko wax mënoo indi lenn luy wane ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës naa xarfal ay doomam, xarafal ay doomam. Abdou Lahad Sané mi ngi koy tont ni ko: est-ce que mën ngaa indi yow tamit luy wane ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xarafal na ay doom yu góor? Maanaam ni nga xamee ni mënoo indi luy wane ne xarafal na ay doom yu jigéen, no naka noonu mënoo indi luy wane ne xarafal na ay doom yu góor. Kon léegi ñoom xarafal jigéen ci masala boobu lañ nekk. Maanaam masala boobu nag, li tax Sénégal am ci problème lool, ndaxte Sénégal du seen aada, du seen aada, maanaam du aada ñu bari ci Sénégal boobu, ndaxte même ci biir Sénégal am na ci ñoo xam ne dañuy xarafal jigéen, am na ci aada ci mel ne tukulóor yi ñu ci bari ci ñoom. Waaye Sénégal li nga xam ci aada, li fa siiw mooy xarafal jigéen xamee su ko fa, xarafal jigéen xamee su ko fa, xamuñu ko. Te Sénégal seen problème nag mooy luñ xamul rek, loolu boo ko indee ci diine ji, luñ xamul rek amul. Maanaam Sénégal ñu ci baree bari loo xam ne xamuñu ko, gis ñu ko woon, seen maam yi di ko def, amu fa woon. Kon léegi boo ko indee ci saasi, daañ la song song bu métti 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 métti.
Pour nga dugal loolu seen bopp yi nag, da nga débat ak ñoom lu baree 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 bare. Loolu nag da nga leen di comprendre parce que xamuñu ko. Xam nga wàllu xarafal, xam nga àddina bi dañoo séddale ko ñoom ñëpp ci ñetti nit, ci ñetti doom, ci doomu Nuux yi: Saam ak Xaam ak Yaafus. Saam moo meññi arab yi ak juif yi, moo meññi arab yi ak juif yi. Yaafus moo meññi européens yi, ñi xam waa Europe. Xaam moo meññi ñi nga xam ne mooy africains yi daanaka. Léegi nag awlaadu Yaafis, seen man ba seen ay doom ak ay sëtam, ñoom xamuñu xaraf. Moo tax européens yi loolu bariwul nga leen di nga ciy gis, nga leen ciy gis ñu koy def, bariwul. Maanaam wàllu Europe yi, boo seetloo arabe yi ak juif yi nag, loolu bari na ci ñoom, rawat na ci arabe yi. Léegi nag africains yi ñu ci baree bare bari dañoo am jeexital lu bu baax a baax, rawat na Sénégal ci européens yi. Maanaam dafa am aada ci aada yu Europe yi ci baree bare bari dafa jeexital si Sénégal. Bu leen fàtte ñun suñu istimar, suñu colonisation ci européens yi la nekkoon. Damay ñëw rek ci, damay agsi ci Sénégal. Li tax ñun xamuñu xarafal jigéen, effectivement loolu xamuñu ko woon. Wante xarafal jigéen ci cosaan, loolu ci jaay avant l'islam la amoon. Maanaam jigéen arab yi loolu moo doon seen aada ci ñoom. Maanaam arab yi jigéen bu xaraful, loolu daanaka genre gàcce lay doon ci ñoom. Moo tax ku ci masaan xas nit, danaan ko yabnal xalfa, al xalfa, maanaam yabnal xalfa. Maanaam arab bu yàgg ci jaahile yi, buñ la waxee yabnal xalfa, al xalfa mooy jigéen ju xaraful. Buñ lay xas nag naan la doomu ko xaraful ki, daf koy metti. Pour wax la xarafal jigéen ci arab, loolu maanaam loolu mooy loolu makruma la, maanaam teraanga la ci jigéen jamono jooju. Lan mooy baatu xalfa? Bala maa continuer, xalfa mooy jigéen ñi nga xam ni, parce que jigéen ñaare ñi xaraful, ñoom ñooy am tatallu ci góor ñi lu ëpp, maanaam ñoom ñooy gën a bëgg góor. Maanaam ñi nga xam ni xarafuñu seen la nga xam ni moo des, parce que ashahwaniyaat la ñuy doon, day nekk ay shahwaniyaat, maanaam shahwaniyaat ñi maanaam dañuy bari shahwa, bànneex day bari ci ñoom, maanaam bëgg góor daf leen di yomb lool sax lool. Bu ko defee nag, buñ gisee ni jigéen njiiri xaraful, maanaam loolu gàcce lay doon ci moom, parce que dañ ko mën nañ koo tuumaal ci lu ne, luñ ko waxal rek dañ koy gëm, dañ koy tuumaal. Moo tax ku ci am sa doom bu jigéen da nga koy tathiir, donc loolu la ñuy wax da nga koy xarafal. Léegi nag buñ gisee nit ki buñ koy xas ne ko doomu ku jigéen ku xaraful ki, yabnal xalfa, kooku naar buñ ko kuñ ko wax moom saaga nañ la saaga bu métte métte métte. Loolu looy dégg ci wax jooju, lañ cay déggee mooy xarafal jigéen, maanaam ci ñàkk koo def ci jamono jooju, ñoom ñàkk koo def ci boppam dañ lay xoolaat yow. Léegi nag loolu mënoo tiim ab Sénégalais di ko wax muy dugg ci boppam, parce que lu tax lu xamu ko, loolu amu fi, xamu ko, loolu amu fa. Léegi nag moo tax débat bi Abdou Lahad Sané dana metti ci moom loolu, mu dugal seen bopp yi ni jigéen jamono yi waxuma la jamono yonent bi, maanaam ku fa xaraful ci bopp dafa amul, ndaxte mënuñoo tasawur ñàkk a xaraf. Li may wax nii aaday arab la ba lislaam ñëwagul. Yonent Yàlla Ibrahim bi muy xarafal boppam booba am na 80 at. Te xarfal millatu Ibra, Yàlla nee na yonent bi summa awxayna ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan. Léegi bi lislaam ñëwee nag da koo boole ci fitra yi. Moo tax Gisoo Yonent bi lu wax sallallahu alayhi wa sallam min xadis Abi Hurayra. Abu Hurayra ne dégg naa Yonent bi ni alfitratu xamsun, mooy alxitaanu, alistihdaad wa qassu shawarib wa taqlimu adafir, natfu abaat. Maanaam alfitra, fitra mooy li nga xam ne moom lay, maanaam fitra daal li nga xam ne moom la Yàlla bind nit, loolu li nga xam ne mooy cosaan ci nit. Yonent bi bokk na ci mu ni alxitaan mooy xarfal. Bam ne xarfal nag, comme fitra la, góor ak jigéen, góor ak jigéen ñoo ci yem. Góor bu dee góor, góor moom ñàkk xarafam ci wàllu diine, diineem du mën a, ndaxte bu xaraful, heure bu tuuree ndox, tuur ndox mi, saw mi day des, dana des ci biir, dana am lu génnul bu xaraful. Moo tax góor moom xaraf waajib la ci. Amul ci fuqaha yi benn faqih laa wax de, benn faqih bu lay indil ni la xaraf ci xarfal ci lislaam waruñu ko def. Amul benn faqih, amul kenn, xilaaf amu ci. Kenn ku naan la fa xarfal amul, déedéet. Aha kay, am na. Bi soo Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dégg, gis naa ñu wax xadisu Ummi Atiya al Ansariya, Abdulahad Saani indi na ko. Xadis boobu xadis bu wér a wér la. Abu Buxaari def kii, Albani def na ko ci Saxiix Abi Daawud. Léegi nag kii naan ko am nañu ko wér, mu ne am nañu ko wér. Aha kay, xadis bi wér na, man gisuma ko wérul de. Xadis bi gisuma ku ko wéralul. Abu Daawud indi na ko, Tabarani indi na ko ci Awsat, Bayhaqi indi na ko ci Shu'ab al Iman, muy xadis Abi Atiya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni wax Ummu Atiya ni ko laa tunhiki fa inna dhalika ahda lil mar'ati wa ahabbu ila al ba'li. Loolu mooy lan? Yonent bi dafa ni Ummu Atiya, booy xarfal bul ëppal, laa tunhiki, bul xotti war ma, maanaam mooy bul jël lu bari, jëlal tuuti, ndax loolu moo gën a nekk, moom la gën a nekk ab bénéfice ci jigéen. Bénéfice loolu moo maanaam jigéen, loolu moo gën a nekk bénéfice ci moom, waaye moo gën tamit ci borom këram. Ndaxte bu fekkente ne da ngaa jël lu bari, kon jigéen ju am jëkkër dootul bëgg jëkkëram, dootul am, jigéen ji dootul am benn bànneexati, kon dootul jox àqam jëkkëram, dootul jox ay problème rek lay am. Loolu nag arrangé wul jëkkër ji non seulement, wante arrangé wul, du bénéfice ku jigéen ki. Moo tax mun ko laa tunhiki, laa tunhiki mooy bul jël lu bari, jëlal tuuti. Moo tax léeg-léeg danga gis jigéen ju am jëkkër te jëkkëram du yëg ni kii xaraf la, parce que xaraf tathiir la, kooku aada la joo xam ni dañ koo xam bu yàgga yàgga yàgg, dafa bokk ci fitra insaniya. Gisoo Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax ni ida altaqa alxitaanaani wajaba alxuslu. Ida altaqa alxitaanaani, lu tax mu wax loolu? Ida altaqa yani ida jalasa bayna shu'abiha al arba wa massa alxitaanu alxitaana faqad wajaba alxuslu. Wa massa, am na riwaaya bu ne ida altaqa alxitaanaani wa massa alxitaanu alxitaana. Loolu mooy lan? Xitaanu maanaam bu fekkente, maanaam day wax ni ñaari way dencante yi, bu fekkente ni ku góor ki nekk na ci kaw soxnaam ba xitaan bi laal xitaan bi, maanaam xitaanu ku góor ki laal xitaanu ku jigéen ki, loolu moo lay wan ne xitaan moom loolu waxuma la sax lu amoon, waaye loolu moo fa amoon. Maanaam Màkka gis ku jigéen te amul xitaanu arab yi la avant l'islam ak lépp, gis ku jigéen ko xitaanu dañ ko xas la ci moom. Dama la yëpp na xalfaa kay, buñ la ko waxee mooy xas nañ la, mooy yow mi yow, maanaam mooy nit ki ni ko yow sa waajur bu jigéen xarafu. Loolu kuñ ko wax mooy yow, kon mooy ko yow. Loolu nag ab Sénégalais mënu koo dégg. Loolu ab Sénégalais, loolu nekkul ab masala bu ñuy wax. Sénégalais nag ñun bu dee Sénégal moom, Sénégal attey Europe la atte ak loi France moo fay dox. Moo tax tey ku jigéen ku jëloon ku jigéen di ko xarf, yoon da lay topp.
Ndax àtte France, parce que européens yi xamuñu loolu, maanaam awlaadu yaafis xamuñu xaraf. Léeg-léeg nga gis ñu koy def. Moo tax ku ca tuub, ku tuub la yonent bi di wax sallallahu alayhi wa sallam, léeg-léeg ku tuub yëpp naana alqi anka sha'r al kufri waxtatin, anqi alayka sha'r al kufri waxtati, maanaam dindil sa karawu kéeféer gi te xaraf. Kon maanaam xarafuk jigéen moom Sénégal lu bees lay doon ci ñoom. Moo tax ab Sénégalais dana ci werante werante ni amul yonent bi. Aha kay, nekkuñu fi naan yonent bi def, doomu Abu Jahl def na ko, doomu yonent def ko, loolu xas yonent bi la di. Loolu maanaam jigéen ñu arab loolu fa amoon. Waaye nag bu mu nekk bu ko jigéen bu koy def, bu mu ko def ci noo xam ni, bu mu ko defee noo xam ni borom këram dootul amat soxla ci moom, du amat soxla ci borom këram tamit, déedéet. Waaye tout moo tax yonent bi ni Ummu Atiya laa tunhiki ashimmi. Am na riwaay bu naan ashimmi wala tunhiki. Ashimmi maanaam jumtubaay ba ngay dagge fóonalal ko rek, maanaam daggal tuuti. Kon loolu bu mu nekk ab débat bu ñuy débattre, Sénégal rek ñoo ciy débattre. Lu tax? Parce que loolu gis ñu ko. Léegi nag léeg-léeg nga gis yenn fatawa ci Misr, Égypte ak yeneen, ñu la déedéet doo ko def, déedéet. Kook ñoom dañoo seen ay taassura la ñoo xam ni seen taassur yooyu dañoo am jeexital ci jeexitalu ñi nga xam ne dañi. Wante aalim laa wax de, waxuma la kul aalim faqih min fuqahaa il umma bu ni xitaam waruñu koo def, loolu mu gisuma ko. Waxuma nga naan diw ak diw ak diw, déedéet. Loolu moo aju ci wàllu xitaam bi. Nga ñëw ci Abdou Lahad Sané li mu wax ni ijmaa moo gën a dëgg alquran, maanaam baatu wax ji, baat boobu al ijmaa moo gën a dëgg alquran, lafzu bi ci boppam, maanaam al lafzul mujarrad, kalima bi ci boppam kalimatu kufru la. Maanaam waxuma la Abdou Lahad Sané mi ko wax de, déedéet, bi'tibaari zaatihi, al kalimatu bi'tibaari zaatiha kalimatu kufru la. Maanaam wax ji ci boppam non seulement neen la, non seulement min abtalil butlaan, wante qad yasilu ila haddil kufr. Ndax boo nee nangam moo gën a dëggal alquran, baat boobu kenn du ko waxee noonu. Usuli yu ni dan naan la al ijmaau muqaddamun ala alkitaabi wa sunna. Maanaam ijmaa lu tax? Ndax ne alquran, alkitab wa sunna yactarihima annasxu wa tawil wa taqyid wa taxsis yooyu, parce que nee na alquran, kitab alquran mën nga dañ ci gis léegi nasxu, léeg-léeg nga gis ci qayd, ñu itlaaq, ñu taqyid ko, léeg-léeg am ñu taxsis ko. Waa léegi xam nga léegi boo ko waxee nii, bu fekkee da ngaa wax ni ijma moo gën a dëgg alquran, kon léegi dafa mel ne ijma moom dafa nekk xukum mustaqil boo xam ne dafa nekk daal atteem daal, mu mel ne kon léegi alquran ijma daal, yow ijma bu amee rek bul seeti alquran. Ku yow bu masala demee, bu masala amee, demal nga seeti ijma mubasharatan. Mu mel ne ijma moom dañoo am seeni attey bopp boo xam ni moom la ñuy jiitu ci alquran, parce que baat bi loolu la ci nit ki di dégg, maanaam benn am mi boo xam ne jàngul loolu la ciy déggee. Moo tax waxin dafa baax, waxin dafa baax, fokk nga am, xam nga waxin, maanaam waxin rek tax na nit ki sànku te yëgu ko. Bu ko kenn waxee noonu. Beneen bi mooy al ijma buñ koy def, maanaam kan mooy ijma? Ahmad ibn Hanbal nee na man iddaa al ijmaa fa huwa kaadib wa ma yudrika laallahum ixtalafu. Maanaam Ahmad ibn Hanbal lu mu jëlu ci wax jooju, man iddaa al ijmaa fa huwa kaadibun wa ma yudrihi laallahum ixtalafu. Maanaam képp koo xam dani ajmaa, nañ ko wax ni ko wax nga lu dëgg. Kan moo la wax ni buute amul ci ñoom? Moo tax nit ki, moo tax boroom xam-xam yi di taxdir bis bu nekk naan la ajmaa, bis bu nekk naan la boroom xam-xam yi ajmaa ahlul ilm, bala nga koo wax rek na fekk ni Ijma la budda an yakuna al ijmaau qaatian bi dalilin qaati. Te léegi ijma buy am ci seen istinbaat, ci lan lay doon? Fu ñuy jële? Fan la ñuy tànqe? Ci Alquran ak sunna la ñuy jël, mu nekk ijma. Maanaam ijma foo ko fekk mooy Alquran ak, kon kay jërul nga naan ijma moo gën a dëgg Alquran, parce que la tax nga ni ijma nga ci Alquran nga ko jële. Maanaam la tax nga ni Alquran, ci Alquran nga ko jële, ci nga ko jële di ak sunna. Waa léegi kon kay bul ni moo gën a dëgër Alquran. Léegi nag ñoom liñ ci jublu, dañ ni Alquran léeg nga gis aaya boo xam ni dañ koo nasxu, te ijma amul nasxu, amul ta'wil, amul taxsiis, amul taqyid. Ñu ni la kaay, bul wax ni kon ijma, da nga naan nassun muqaddamun ala nas. Comme par exemple ci misaal, Yàlla wax na ci Alquran ni maanaam walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mataan ila alxawli gayra ixraaj. Maanaam aaya bi li muy wax mooy tenji da nit ku jigéen ki day tenji at. Léegi ijmaa daa dikk daa ni tenji kët 4 weer ak, maanaam ijmaa dikk ni la tenji 4 weer ak 10 fan la. Nga ni ko déedéet, bul wax ni ijmaa ngay jiital ci Alquran, waxal ni am na aaya bu ñëw boo xam ni Yàllaa ngi naan walladina yutawaffawna minkum wa yadaruuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Ko kay bul wax ijmaa, neel am na aaya bu ñëw boo xam ni moo gën a aaya, moo nasu benn aaya bi. Maanaam ñoom dañoo bëgg a jël ijmaa mu jàkkaarloog aayaat yi nga xam ni mansuux la, dañ koo nasaxal. Déedéet, aayaat yi nga xam ni mansuuxa xukman, aayaat yooyu dañ koy jàng ci Alquran, waaye aaya yi leen nasaxal kay ma nga fa. Aaya yooyu nag kenn leen tudde ijmaa, Alquran la leen tudde, nas la. Kon léegi da nga naan nassun muqaddamun ala nas, noonu koy waxe. Naka noonu ci Alquran, kuy génn àddina farata la woon, farata la kuy génn àddina, bu fekkee borom alal nga, farata la nga dénkaane sa ñaari wayjur ni sama ñaari wayjur nag leen jox lii. Waa léegi ijmaa dikk ni la déedéet, Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam laa wasiyata li waaris. Kan nga gisati, kan nga gis borom alal ci saxaaba yi ba léegi, ban borom alal mooy génn àddina di dénkaane ñaari waajuram? Te pourtant aaya ñu ne aaya bi dañ ko mën suuxal. Léegi li ko nas nag mi ngi fi. Aaya boobu nag du jàkkaarloog da dañ koy jàng, waaye xukum bi kay Yàlla yëkkati na ko. Kon kay waxatuñ xukum bi. Naka noonu ku naan sàngara, Yonent bi lu wax sallallahu alayhi wa sallam: man shariba alxamra fajliduhum wa in aada faqtuluhu. Ku naan sàngara dóor leen ko, bu ko defetee nag rey leen ko. Est-ce que gis ngeen fi ko Umar ibn Xattaab ci jamonoom nit naan na sàngara, mu dóor ko, mu naanaat, ñu dóor ko, mu naanaat, ñu dóor ko? Est-ce que léegi kon aaya boobu nag, kon léegi ijmaau saxaaba bi, est-ce que léegi ijmaau saxaaba moo gën a dëgg moo gën a dëgg xadis? Ñu ni déedéet, ndax am na beneen xadis boo xam ni mooy wax ne ku naan sàngara nañ ko dóor, buñ ko rey, nañ ko bu ko naan nañ ko, bu naanaatee nañ dóor. Aay nas boobu nag, xadis boobu moom la saxaaba yi jël, parce que kon bu njëkk ba dañ ko mën suuxal. Kon léegi lafzu ijmaa moo gën a dëgg Alquran. Lafzu bi ci boppam dafa kersawul, maanaam lafzu bi ci boppam dafa amul yar ba pare, maanaam lafzu bi tegginewul ba pare. Bala ñoo wax ni xaddul kufri tegginewul, looy wax? Da nga naan fahmu ma ajmaa alayhi alulamaau muqaddamun ala fahmika anta, yani ma dahara laka fi nassi alquran min dalilin, ma dahara laka fi nassi alquran aw sunna min dalili ijmaai al umma muqaddamu, ma dahara fi nassi alqurani min dalili ma dahara Li ijmaai l ummati min dalilin muqaddamun ala ma zahara laka min dalil. Maanaam li nga xam ne moom nga gis ci Alquran, li feeñ, li nga gis te boroom xam-xam yëpp wuteeg yow, la boroom xam-xam yi wuteeg yow, boroom xam-xam yi seen wax la ñuy jiital ci sa wax yow, parce que ñoom dañ cee dëppoo, ñoom ñëpp ñoo dëppoo. Saxaaba ya ba ci jamono ji, li ñu dëppoo la ñuy jiital ci yow, sa fahmu yow. Idan fahmu ma ajmaa alayhi ahlul ilmi, maanaam ma ajmaa alayhi ulama al umma, muqaddamun ala fahmi al fardi. Kon léegi nassun muqaddamun ala nas la ci Alquran, waaye nekkul ni ijma, parce que boo ijmaee, la nga ijma foo ko jële? La tax nga ijma ci adilla nga ko jële. Adilla yooyu, adilla yi nga xam ni moom nga jël nag moo tax nga mën a ijma. Kon léegi lépp day delluwaat ci Alquran. Isa kon léegi dana jub nga naan ijma moo gën a dëgg Alquran? Baat boobu ci boobu, baat boobu lu dëng la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Moustapha Ndiaye, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax. Alhamdulilah, maa ngi kontaan lool sa ay wax. Maanaam bi may wax ci wàllu lii, xam nga fokk nga dégg li ma wax. Dama ni al kalimatu bi itibaariha la bi itibaari qaa'iliha. Kon moo ko ci wolof bokk, baat bi ci boppam, maanaam boo ne lii moo gën a dëgër Alquran, maanaam boo ne wax sàngam ijmaa moo gën a dëgër Alquran, baat bi ci boppam, waxuma ab ku ne xam ne Abdou Lahad Sané moo Abdou Lahad Sané jegewul foofu sax, nit la koo xam ni xam naa Abdou Lahad Sané bu baax a baax. Abdou Lahad Sané, dem naa Touba, dem naa jaami université Touba, fekk naa ko birom, waxtaan nañ. Abdou Lahad Sané kay xamante nañ ay xam naa ko bu baax. Abdou Lahad Sané bu dee ragal Yàlla, moo ma gën a ragal Yàlla foofu. Bu dee wàllu xam-xam, moo ma ko ëppale foofu. Loo wax rek moo ma ko ëppale. Waaye baat bi ci boppam, Abdou Lahad Sané, uhibbuhu wal xaqu ahabbu ilayya, uhibbuhu wal xaqu ahabbu ilayya. Maanaam baat bi ci boppam, yow bala ngaa wax man mi waxal moom ci boppam, baat bi na koy moytu. Maanaam baat bi ci boppam kalimatu kufru la. Waxuma ni moom ci boppam moom moo ko jublu wax, moo ko ci jublu. Baat bi na koy moytoo wax. Loolu ba àddina tukki dañ koy wax, kalimatu kufru la, parce que boo nee ijma moo gën a dëgër Alquran, yow déglul baat bi. Baat bi du baat bu ndaw. Xanaa xamoon ni Alquran sifatun min sifatillahi taala, Alquran melokaanu Yàlla. Xanaa gisoo ki ko doon xas di wax Alquran rakkal kese la? Loolu du kufur, kooku kufur bu leer naññ la. Loolu nañ ko leeral. Loolu mooy waxi lan da nga naan Alquranul Karim, Alquranul Karim, maanaam boroom xam-xam yi, amul kenn benn boroom xam-xam boo wax ni Alquran ijma moo gën a dëgër Alquran. Déglu baat bi, maanaam ijma aqwa min Alquran, déedéet, ko kenn mënu loolu. Benn boroom xam-xam ñemewu koo wax sax. Baat bi ci boppam baatu kéeféer. Nit léeg-léeg dana wax baat boo xam ne du ci bàyyi xel, kooku dañ ko ci bàyyi loo xel. Kooku ba àddina tukki dañ koy wax, baatu kéeféer la moom. Waaye ki ko wax nag moom ab jullit la bu leer nañ. Abdou Lahad Sané ko ne xam Abdou Lahad Sané duñ ko kéeféeral abadan. Déggoo ma ne la bu dee tawxiid mën na ma koo gën a ëpp, mën na maa gën a ëpp xam-xam, mën na maa gën a ëpp jaamu Yàlla, waaye baat bi mu wax la bañ a la war a bañ a waxati. Yow moom ngay waxal ba pare, waaye du man mii. Moom ngay waxal moom ci boppam, ne ko baat bi bu mu ko waxati. Foofu ngay wax ba pare, waaye du ci man. Ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax, ànd ak kontaan nañ lool ci sa ay contribution.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw, sama sëriñ, maa ngi leen di siyaare. Naka waa kër gi? Ndax waaw, xam nga vidéo Abdou Lahad Sané boobu, yow fi nga ko bëgg a jëmale, te yow fi nga ko bëgg a jëmale ci moom, ni mu ko waxee, daa mel ne moom daa wax te yow xamoo fu mu ko jëmale. Yow nga ne ko fa ala mikk ci buntu bi nga koy dugal te laajoo Abdou Lahad Sané. Man dama ne la ne li mu wax nii usul yoone dañ koy wax lan usul yoone lii yàgg nga ko. Abdou Lahad Sané jëkkul wax lii, daa jàng ci téere usul, daa nettali li ñuy wax Alxuraan ci boppam, nas bi xat yi la. Waaye nag maanaam yi lu ci bari sànni yu dalaala, li ci gën a bari sànni yu dalaala la, maanaam njort la, njort. Maanaam yi niñ ko firee sànni yu dalaala la, te moom ci maanaam yi lay wax, maanaam yi ci boppam sànni yu dalaala la. Léegi exemple, Wal mutalaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru'in. Xuru boobu lu muy firi ci baatu arab, nii day firi laab, ñii ne day firi mbërëg. Xam nga kon dëppoowuñ ci maanaam yi, ah, xam nga kon dëppoowuñ ci, te am na ci ko koo xam ne nii moom maanaam yi, am na ci koo xam ne nii la mu wax du noona ci maanaam yi. Mais nag loo xam ne nii dem na ba borom xam-xam yëpp jamono dëppoo ne lii lii la, bu boobaa xam nga loolu mooy gën a dëgër ci maanaam yi ki booy jëfandiku, sooy jëfandiku, sooy jaamu Yàlla. Xam nga kon bu mooy gën a dëgër maanaam yi ci dëppoo bi ci maanaam yi la la wax. Xam nga nag waxit léegi dëgg Yàlla gaaw a weddi loo xam ne nii peegoo ko weddi dafa garaw. Li Imaamu Saafi wax ne weddi ku ko wax, kuy weddi woo weddi ponk la ci bokkaale. Mi ngi mel ne nga ne xam-xam bi Yàlla xam le bépp xam naa ko te li ma xam nekku ci. Waaw, loolu la. Léegi nag moom li mu wax ne Abdoulaye Sané li mu waxoon nii waxul jëmmi alxuraan. Alxuraan xat yu dalaal la, ñëpp d'accord nañ alxuraan xat yi la moom. Waaye nag ama maanaam li ci gën a bari zanni yu dalaala, ndax borom xam ne ci wuute ci firi mi, ñin lii lay firi, lii lay firi, ndax lan dafa am bu baat boo xam ne mustaraka la, day firi lii di firi lii ñëw, ñii ne lii lañ ko déggee, ñii lii lañ ko déggee. Ah, loolu moo waral bu ne ijmaa dëgër na, moo gën a dëgër alxuraan ci maanaay alxuraan yi ci fi nga xam ne nii mustar. Xam nga alxuraan muhkam, bu dee luñ muhkam la moom benn ngir du ci wute. Moo xam nga boo gisee luñ ne ngir la dadul muhkam, waaye lu leer ba leer nañ ñëpp a cee ànd dëppoo ci alxuraan de. Boo gisee ngir bi li ko wax mooy loo xam ne nii dafa leerut, baabu ijtihaad dugg, fuqaa yi ku ne daal dee gis ne nii laa dégge aaya bi, comme aaya muhtamal wala yenn, comme aaya bi mu wax léegi, fuqaa yi ku ne lii laa dégge man qur'u, kii ne lii laa ko dégge, loolooy waral loolu. Waaye aayatul muhkamaat mu leer nañ asaani wasaani fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jaldatin, leer na nañ, kooku kay amul kenn kuy wax leen, leer na nañ, kooku am muhkam la. Waaye nag am aaya yoo xam ne bu ñëwee nekk muñ kii muñ mal, bu dee muñ mal la moom te kenn defu ko mu fassir, kooku kenn du ko jëfandikoo ndax kenn xamul lu muy firi. Lu dul nag yonent sallallahu alayhi wasallam moo ñëw firi ko, bu baax nag lañ koy doog a mën a jëfandikoo. Am yoo xam ne mustaraka la, comme aaya bi ma la wax noonu, xuru mustaraka day firi laab di firi mbërëg. Bu xam-xam borom xam-xam yi ne lii lañ koy firee, li ñii ne lii lañ koy firee, xam nga kon wuute na. Te borom xam-xam yi nag ci jamono bi buñ demee dëppoo ci benn masala, masala moom day dëgër ndax moom gannaaw dëppoon na te duutu nekk man suux. Lii la la waxee, waaye waxu la ne alxuraan ci boppam kii nu ñu koy waxee, alxuraan ci boppam xat yu dalaala, xat yu nas bi lu wér la, xat yu la dag moom amul lenn sikki saaka nasu bi ci boppam. Mais nag am maa ko maanaam yi niñ koy firee, kooku moo tax muy wax. Xam nga ijma bu la wax, ijma bu ñu wax ci masala, ci maanaa la ñuy wax, maanaam yi nu ñu firee, nan la ñuy jaamoo Yàlla ci lii, lu muy firi. Ijma bu ñu wax aay bi nan la wuute am na wala nangam, nan lañ ko war a firee. Ijma boobu nag bu ñëwee su tasee nag baat boo xam ne mustaraka la, ijma mooy gën a dëgër mustaraka, ndax mustaraka bu dee alxuraan, alxuraan la, waaye ñii dañ ne nii lii lay firi, ñii lii lay firi, te am na ci koo xam ne la mu wax du noona. Ijma ñëw nag boole lépp da ijma nag ñëw ci benn maanaa, ñoom ñu àndandoo dëppoo ne lii la, borom xam-xam yëpp dëppoo ne lii la. Bu boobaa loolu mooy gën a dëgër ndax ñëpp da ndax lii ñëpp dëppoo ne bu jaamu Yàlla gu ñëpp dëppoo, nga xam ne bu lu ijma am boobaa ñëpp borom xam yëpp dëppoo nañ ca. Waaye nag bu dee lu mel ni mustaraka bi, ñii dëppoowuñ ci, ñii nee na lii la, ñii la. Am na ñoo xam ne fi doon ni buñ fasee nit laabee la ñuy xool, ñii ne buñ fasee nit mbërëg kii mbërëg la ñuy xool ak ay yu mel noonu. Moo tax dama la alquran nasu bi xat yi la, waaye nag maanaa yi lu ci bari zanni yu dalaala sànn njort njort, ndax borom xam bu ne lii lay firi, kii ne lii firi, ku ne da ngaa njort rek. Il faut nga comprendre li Abdoulaye Sané wax, il faut nga comprendre ko. Abdoulaye Sané waxu ko, da koo toxal ci téere usul yi dañ ko fi bind. Moo boo demee ci téere usul yi da nga ko fi fekk lii ma la wax ne, waaye waxu la ne jëmmi alxuraan ci bopp, mais maanaam la. Te sharia dañ ne la Ndax sariya li muy àtte al maqsuud lay àtte wala mawjuud? Fuqahaa dañu wute hal ila mawjudin aw maqsuudin nasaru. Ndax sariya li am lay àtte? Am na ñoo xam ne loolu lañu wax. Ñi ne déedéet, liñ ci jublu lañuy àtte. Exemple, waa ji de yëg na ne kii de jëkkëram faatu na, te moom jàpp na ne daa war a iddawu, waaye nag moom defe na ne bi jëkkër ji faatoog léegi idda ji jeexagut, waaye nag moo ko tey daal di koy takk, ne da koy tey ngir takk ko ci idda ji te daa araam. Ndeke moom bi mu ko takkee ci idda ji, fekk moom idda ja jeex na bu yàgg, te moom mi ngi ci jublu woon takk ci idda ji, daal di koy takk. Mi ngi ko takkee pare, ñu ne ah, moom de daa jublu woon a takk ci idda ji, waaye ndeke moom idda ja jeex na bu yàgg bi mu koy takkee du idda. Ñu ne bu boobaa sëy ba day wér. Ndax lan? Ñu ne dañoo jël mawjuud li am. Ñi ne déedéet, dañ koy tas ndax maqsuud bi lim ci jublu woon, liñ ci jublu woon na. Moo tax ma ne la il faut nga ngeen bàyyi xel loolu. Charia dafa am ñoo xam ne maqsuud bi liñ jublu la ñuy àtte, ñi ne mawjuud. Dégg nga wax bi? Dégg nga wax bi? Am foo xam ne nii maqsuud bi lay jël, am foo xam ne mawjuud bi lay jël. Moo tax bu leen teel a dal ci kaw nit. Abdoulaye Sané borom xam-xam la, li mu wax nii ci téere usul ni la nekk. Waxul jëmbi alxuraan ji, mais maanaam mi dama ne exemple, bu ñu la nee ijmaa moo gën a dëgër, am na fu mu gën a dëgër alxuraan, mooy aay fi alxuraan ñëw, maanaam mi nekkul ayatul muhkamaat, dafa am mustaraka ci maanaa yooyu. Masala yooyu nag lañ ne la day am masala yoo xam ne ijmaa mooy gën a dëgër ci masala mi. Dañu la ijmaa mooy gën a dëgër ci maanaa mi, waxuñu la ci jëmmi alxuraan ji. Waaw, ndax ijmaa balaa ñëw da ngay xool mujtahid di balaa ijmaa ñëw, xam nga fu muy ñëw. Ijmaa balaa ñëw dañuy xool ci alxuraan, gisuñu ci àtte ba, ñu xool ko ci sunna, gisuñu ko ca. Mujtahid yi nag daal di xiyaas, mujtahid yi jamono ba bu ñu xiyaasee ba ñoom ñëpp ñu dëppoo ne lii mooy dëgg, lii ñoom ñëpp dëppoo nañ ca, loola nag mooy doog a nag ijmaa. Ijmaa booba masala moom ñu dëppoo ci ijmaa dana mooy gën a dëgër masala moo xam ne ci alxuraan lañ ko jëlee. Ndax lan? Masala ma jëlee ci alxuraan dafa nekk mustaraka, dëppoo wuñ ca, te masala mi borom xam-xam yëpp mujtahid yëpp dëppoo nañ ci, loolu lay wax ne ijmaa la. Waaye nag bu ngeen bëggee jël Abdoulaye Sane li mu wax ni daal di jël rek ne ko ci bunt bi ngay dugg, déedéet, bu leen ko wutal ne bunt bi, wutal ne ko sorti. Ndax lii sax noonu di wax naan bokk na ci gàtt xam-xam, jàng benn bunt wala ñaari bunt ci xam-xam, ku ñëw nga bëgg ko caa dugal, te bunt yi bari lool. Ah, bunt yi bari lool. Leen yenn li ñaaw njort la. La waajo waxoon ne bu ma toogoon, bu ma séenoon waaju ne ca kaw montagne ma naan ana rabbukumul a'la, damay defe ne day jàng alxuraan continuer, waaye nekkul di wax yem ca. Dafa am loo xam ne ni nag weddi moom dafa garaaw de. Waaw, sëñ bi na nga def? Yaa xam naa ma bàyyi la, ndax hadis day folle alxuraan de. Ali hadis day folle alxuraan de. Xam naa li ngay waxee daal, xam naa ne defe naa defe nga comprendre.
Imaam, laaj bu njëkk bi mooy dafa am ñuy wax ne bu ñuy denc néew, bu ñuy suul néew, surtout bu dajeek naaj bu tàng, maanaam daal jërul ñu di fa yàgg, di fa tardel sunu bopp, ndax Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Maanaam mën nañ koo gaaw yóbbu ko, ak surtout la ñuy wax ne gaaw a denc ko faatu dafa baax, kon war nañ ko patam patamee rek daal di ko yóbbu, au lieu kon ñuy jël ay temps di fa yàgg. Beneen bi ci foofu sax daa am ko wax ne waaw, ku yàkkamti yaa yàkkamti, mais néew bi moom yàkkamti wut, pour wane na daal dañoo war a jël sunu temps. Léegi nag ñu bëgg a xam ndax denc néew dañ ko war a patam patamee wala mën nañoo jël temps bu baax a baax, ak ndax ku faatu mën nañ koo yéex a denc wala dañoo war a gaaw te yonent bi alayhi salaatu wasalaam, parce que am na 3 fan wala 2 fan ak genn wàll yoo xam ne dencuñu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz Jibril, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di ziyaare waa daara ji ñëpp. Waaw, comme laaj bi nga laaj ni wàllu suul néew, ñu bari dañoo jàpp ni néew moom buñ ko suulee nañ ko gaaw patam patamee ko suul, gaaw dem, buñ fa nekk yi def ñaan, buñ fa nekk yi def dara, gaaw nañ gaaw daal ñaan ñaan yu gàtt dem. Ndaxte naaju tàng wi, man dégg naa sax ku ni néew bi moom bu yàkkamte, yéen bu ngeen yàkkam am koo xam dafay contesté ko ki wax ni ku yàkkam tamit néew bi yàkkamtiwul, maanaam moom day contesté kooko ni nañ gaaw naaju tàng bi ngay denc néew, téye nit ñi ci naaj wi. Léegi am na ñoo xam dañoo yaakaar ni néew moom dañ ko war a gaaw patam patamee ko mu jeex, teg ko ci xadiisu yonent bi muy wax ni sallallahu alayhi wa sallam: asri'u bil janaza fa in taku salihatan fa xayrun tuqaddimunaha ilayhi wa in taku siwa dalika fa sharrun tadaunahu an riqabikum. Xadis bi Buxaari, Muslim solo nañ ko ak Abu Daawud ak ñeneen. Maanaam yonent bi li mu wax ni sallallahu alayhi wa sallam: gaawee leen néew bi, ndax bu dee ku baax la, mooy lu baax loo xam ne dangeen ko koy teel a jotale, gaaw suul ko, mu commencé ci lu baaxam, ci lu neexam. Bu dee safaan bala, muy ab lu bon lu ngeen loo xam ne ngeen cee muy musiba bu teggeeku seen kaw rek. Loolu néew bu baax, maanaam gaawe gi ñuy gaawe néew jullit, buñ ko xasee suul, gaawe ga jeex na. Léegi nag nekk gañ fay nekk, amul benn xadis boo xam ne yonent bi dafa ni sallallahu alayhi wa sallam: gaaw leen ngeen ñaan dem seen yoon. Maanaam yonent bi limité wul benn diir bu ñuy nekk ca almeer, limité wu ko fenn. Waaw, léegi nag bu fekkee da nga ni buñ fa téyee nit ñi, téye fa nit ñi naaju tàng wi, kooku ñàkk dégg fiq la. Déedéet. Premièrement mooy kan moo téye nit ñi? Nit ñi kenn téyewu leen di, kenn néew leen ku dem rek dinaañ la daañ teg ci yow daan wala dara. Ku yàkkamti demal. Waaye ñi nga xam ne ñooy ñooñ néew bi, ñoom dañuy toog jël seen temps. Waaye léegi man bu fekkente ni man damaa yàkkamti, naaj waa may lakk, damay dem sama yoon, amul problème. Yow tamit boo demee, kenn du la wax ni lu tax nga dem, kenn du la yeddu. Li ci ëpp solo mooy fekk nga jullee bi, fekk nga suul bi, jeex na. Kan moo ni diir sàngam nga fay am? Bu ñu sukkandikoo ci xadiisu Amr ibn al-As, Amr ibn al-As bi muy dénkaane bi mu génnee àddina, lu mu wax ay doomam? Dafa ne leen: fa ida dafantumuni fa shunnu alayya turaaba shannan thumma aqimu xawla qabri qadra ma tunxaru juzurun wa yuqsamu laxmuha xatta astanisa bikum wa andura maada uraajicu bihi rusula rabbi. Loolu bokk na ci wasiyat Amr ibn al-As, mi ngi Sahih Muslim. Léegi Amr ibn al-As lu mu wax? Dafa ne bu ngeen ma suulee ba sotti sama kaw suuf ak sotti nag, na ngeen toog nag, na ngeen sax, na ngeen fa nekk sama la wër sama bàmmeel, na ngeen fa nekk luy tolloog bu ñu lojoon gileem, maanaam bu ñu lojee gileem, maanaam rendi ko, rendi gileem gi, fees ko, séddale yàpp wi. Diir boobu lu tol noonu nekk leen ko ci sama bàmmeel ba ma wétliku ci yéen. Bu ko defee ma xam lan lay tontu malaaka yi nga xam ñoo may laaj, te ñoo ñooy rusul rabbi. Mu des nag ñu war a xam diir bi Amr ibn al-As. Te Amr ibn al-As nag ku ne xam na ko. Amr ibn al-As, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi tabshir na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne amana an aslama annaas wa amana Amr, aslama annaas wa amana Amrun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ibna al-Aas, ibna al-Aas mu'minun mu'minaani, maanaam ñaari doomi Aas ay jullit lañu, kenn ku mooy Amr ibn al-Aas. Maanaam koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garantil na ko imaanam, Njullitam seedeel na ko ko. Ànd ak loolu lépp nag, Amr ibn As nee na bu ngeen ma suulee ba pare, ba suul ma, nekk leen ci sama bàmmeel luy tolloo bu ngeen reyee gileem ba fees ko ba séddale yàpp wa. Yow ren gileem bala nga ko waree rek diir bi muy jël, xam nga waxul xar, xam nga xar rek am kuy boo ko reyoon tey jii, reyeeg fees bi ak séddale yàpp li muy jël ci temps. Waxumaak nag gileem, gileem moo gën a, maanaam rey gileem fees ko séddale ko moo gën a yàgg boo ko doon def nag. Léegi nag loolu nañ xool diir boobu ban diir la. Léegi nag li nga xam ne moom la ñu xool ci xadis bi rek, Amr ibn al-As nee na xatta astanisa bikum. Léegi shahid bi mooy nañ taamul ci wax jim ni xatta astanisa bikum wa andura maada uraajiu bihi rusula rabbi, rusula rabbi. Na ngeen fa yàgg yàggaay boobu ba ma wettiliku ci yéen. Léegi looy jël ci loolu mooy ni kon néew luñ gën a yàgg ci bàmmeelam muy gën a wettiliku ca ña fa nekk, te tamit ci lay gën a amee tamit sang-froid pour tontu ñi nga xam ne pour tontu malaaka yi koy laaj si. Te Amr ibn al-As ba mu waxee loolu ba pare, gis ñu benn saxaabi boo xam ni daf koo contesté ci waxam jooju. Man gis ma benn saxaabi boo contesté daane Amr ibn al-As li wax waroo ko woon wax. Aha kay, loolu moo lay war ni kon maanaam lu nit ñi gën a bari di gënal néew bi, lu nit ñi gën a bari di gënal néew bi, luñ gën a yàgg ca bàmmeelam ba muy gën a am wétaliku. Waaw, léegi nag loolu bu fekkente ni ñoñ néew bi ña ngay def loolu, ku yàkkamti mën ngaa dem. Est-ce que foofu am na maanaam kooku jaratul nit ñëw di wax, nit di contester loolu? Lu tax ngeen téye fa? Déedéet, téyewu nit ñi, kenn téyewu leen. Waa néew bi ñi nga xam ñoom ñoo yor néew bi, ñooy ay mbokkam, ñoom ñoo fa nekk, ñoom ak seeni àndandoo ñu ànd ak ñoom. Léegi man bu dee damaa yàkkamti damay dem rek mu jeex, bañ a wax dara. Waaye bu fekkonte ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni bu ngeen suulee ba pare def leen fa diir bii, xam nga yonent dafa ni istaghfiru li axikum wasalu lahu tathbit fa innahu al aana yusal. Istaghfiru li axikum, jéggalul leen seen mbokk mi, wasalu lahu tathbit, te ngeen ñaanu Yàlla mu saxal ko, maanaam allahuma thabbitu bil qawli thabit. Loolu yonent bi ne waxul wax leen ko nangami yoon, waxul wax leen ko benn yoon, waxul wax leen ko fukki yoon, waxul wax leen ko 100 yoon, wax leen ko, def leen ko. Néewul tamit bu ngeen ko waxee di ko wax di ko wax ba mu yàgg dem leen, déedéet. Kon nag yow léegi yaay seet rek nag li nga xam ne moom nga bëgg a jël ci temps. Kenn waxul nag nga nekk fa lu yàgg lool, yàgg yàggaay boo xam ni nit ña fa nekk, nit ñi nga xam ne ñoom nga fa nekkal dañuy dem ba, te loolu sax daanaka doo ko di gis léeg-léeg, loolu doo ko di gis fenn. Beneen bi mooy moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadiisu Bara ibn Azib, xadiisu Bara ibn Azib bi nga xam ni xadis bu gudd gudd la. Xadiisu al Bara ibn Azib, xadis yi yonent bi mës a wax sallallahu alayhi wa sallam, xadiisu Bara ibn Azib bi moo ci gën a gudd, wala boog maanaam li nga xam ne yonent bi moo ko waxal boppam di ko wax, nit ñi riwaaye ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gisuma xadis yonent bu gën a gudd boobu. Te xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy denc néew ba ci Almeria la ko waxe, te booba dencaguñ ko, booba ñi ngi koy defaral laxdu bi. Moo tax xadis bi, xadis Bara dafa ni kunna fi janazatin fi baqiil gharqat, te mooy Baqi, fa ataana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fa qacada wa qacadna xawlahu ka anna ala ru'usina at-tayr wa huwa yulxadu, maanaam yulxadu lahu, maanaam mooy janaza bi ci boppam ñu ngi koy defar. Yonent bi daani a'uudu billahi min adaabi alqabri thalaatha marrat. Après mu ni inna al abda al mu'min ida kaana fi iqbalin min al axira Wa inqitaa'in min addunya nazalat ilayhi almalaa'ikatu ka anna ala wujuhihim ash-shams ma'ahum kafanun min akfaani aljanna wa hanuutun min hanuuti aljanna fa jalasuu minhu mudda albasar thumma yaji'u malakul mawti hatta yajlisa inda ra'sihi fa yaqulu ya ayyatuha an-nafsu at-tayyibatu ukhruji ila maghfiratin min Allah wa ridwan qaala fa taxruju tasilu kama tasilu qatra. Noonu la bara siyaaqi xadis bi ba xadis bi jeex, muy xadis bu gudda gudda gudd lool. Buñ ko doon wax fii tey ji, xadis bi dana jël ay audio. Buñ ko doon wax di ko sarx moom ay jotaay lay jël. Waaw, léegi loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que yonent bi maanaam tax yonent bi waxul ñaar ba ñett rek ñu gaaw suul néew bi, ñaar ba ñett rek. Da ko xadis bi gën a gudd ci ahadisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ko waxee ca ba ñuy suul néew ba, te boobu nit ñaa nga fa. Te nag nit ña dañoo toog toogin woo xam ni dañ ni tekk. Gisoo bara dafa ni ka anna ala ru'usina tayr. Xam nga picc bu nekkee sa bopp te bëggoo mu daw, nooy def? Da nga naan tekk tekk gi nga tekk, maanaam picc bu tegee sa bopp te bëggoo mu daw, nooy def? Da nga naan tekk. Nee dafa mel ne ay picc dañoo nekk suñ kaw bopp yi, ñu ni tekk, yëngatuwuñ. Yonent bi di wax sallallahu alayhi wa sallam ba xadis bi jeex, ñu soog a suul néew bi, mu soog a ñaan. Xam nga yooyu yëpp day jël temps. Léegi ki nga xam nag moom dafay suul néewam di joxe mawida, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis boobu yëpp mi mawida la. Jullit bi bu génnee àddina, ni malaaka yi di jëflanteeg moom ak ca bàmmeel ba laaj dañ koy laaj ak yëpp, ak tamit bu dee yéeféer bi, lépp yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam daf koo leeral. Kon loolu moo lay wan ni yonent bi newul ni ma booy suul néew am fa diir bii, déedéet. Te tamit kenn ku fa nekk ba naaju tàng ci sa kaw, kenn newul imposé wala nga toog fa, demal sa yoon, amul problème. Waaye ñi nga xam ñoo moom néew bi moom am nañu droit toog jël seen temps, kii waxtaan jëf def mawida, yée nit ñi, waaraat leen, delloo si leen ci Yàlla, ndaxte place boobu palaasu mawida la. Ba tax na wax jooju di ko contesté laysa lahu waj, maanaam amul wajhu, amul dalil buñ ko mën a contesté. Cheikh Jibril, benn dalil buñ ko mën a contesté amu ko. Loolu moo aju ci laaj bu njëkk bi, wallahu a'lam.
Beneen laaj bi imaam, te mooy bu mujj bi, kii mu ne dafay laaj ndax lii ñuy wax ni xadis la am déet. Li ñuy wax ne yonentu alayhi salaam daa wax ne ci xadisul qudsi, borom bi di wax ne taarifuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Muy laaj ndax loolu xadis la am déet, bu fekkee xadis la ndax wér na wala wérut. Barakallahu fiik.
Beneen bi, xadisul qudsi bi ñuy wax taarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni, xadis bi laysa lahu aslun, laysa lahu aslun, du xadis, du waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax maa nag muy nekk waxu Yàlla subhanahu wa taala. Du xadis, du dara, laysa lahu sanad, maanaam cëslaay job da ko amul. Beneen bi mooy nakaara, maanaam léegi kon léegi Yàlla boo ko xamagul rek bul ko jaamu. Loolu mooy waxi lan. Par exemple benn waay ku tuub léegi, nit koo xam ni yéeféer la woon, mu dem ba nekk mag, xamul Yàlla, xamul dara dara dara, nga ne ko tuubal, nga ne ko tuubal, nga ne ko mun la lislaam, luy lislaam, nga ne ko nga wax ko lislaam mooy mu waxal laa ilaha illa allah, nga sako laa ilaha, mu wax laa ilaha illa allah illa allah, maanaam ashhadu laay wax, ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah. Léegi daal koy mokkal laata muy julli daal di génn àddina. Léegi kooku dañ naan diire mat ndax xamul Yàlla. Déedéet, loolu maanaam i'rifuni qabla an ta'rif, maana bi ci boppam jubul, waxu maa nag sanad amul, amul sanad. Xadis bi boroom xam-xam yi dañ ko àtte ni makdubun ala rasulillah, xadisun mawdu makdubun ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, laysa lahu sanadun saxiix, laysa lahu sanad, sanadun daif sax amu ko, maanaam sanadun daif.
Loolu ñi ko atte loolu Ibn Kasir, Ibn Hajar, ñoom Zarkashi, Suyuti, Ibn Taymiya, ñu bare bare bare. Amul kenn benn borom xam-xam bu yëngu ci xadis ku xam muhaddis boo xam ne mën na la ci indil sanad, amul, parce que maana bi ci boppam jubul. Wallahu a'lam.